Donc yegg nañ ci cëppaandaw suñu ndaje bi nga xam ne dafa nekkoon ndaje boo xam ne dañ ko woote woon ñu def compte rendu liñ jëlee ca Ndakaaru ci ndaje yi ñu amal ak suñu présidente Aminata Mbengue Ndiaye, présidente du Haut Conseil des collectivités territoriales. Xam ngeen ne ñi fi dajale woon mooy jeunesse socialiste, te présidente wax ne ñoom ñooy fer de lance du Parti socialiste. Maanaam bu ñu bëggee parti bi dox, il faut que ñu sukkandiku ci ndaw parti bi, waaye it sukkandiku ci élèves yi ak étudiants yi, ñooñu nga xam ne ñoom la présidente woowee le corps d'élite. Maanaam fekkoon ci carte ci armée la, ñun ñu ci gën a xarañ mooy élèves ak étudiants yi. Ci ñoom lañ gën a yaakaar massification, ci ñoom lañ gën a yaakaar transfert de connaissance wala d'expérience. Maanaam booy wax ne da ngay jàngal ay ndaw la ñuy jàngal. Ki bëgg a béy sax, bëgg a am solo, bu mbéy mi wàccee day dem ci suuf su set, mu jëmbat fa ji, mu jiw fa jiw bu baax, Yàlla ji taw ji mu barkeel, mu am nawet bu am solo. Kon loolu ci ndaw ñi lañ ko yaakaar. Moo waral tey ñu amal ndaje bii. Di nga gis ngeen ni ko suñu camarades yi defee compte rendu bi ak échange yi fi jóg lépp, mu tekki ne ñun am nañ sañ-sañ fier ci li ñu doon, fier ndax dañoo nekk parti socialiste, waaye fier tamit ndax dañoo dëkk Kaffrine, am leader bu tudd Abdoulaye Wilane, député maire Abdoulaye Wilane. Moom la Ousmane Tanor Dieng tuddee woon làmmiñam sama nopp, mu ne carte d'identité parti socialiste Abdoulaye Wilane la. Benn ñaar, làmmiñam sama nopp, mu ne c'est Abdoulaye Wilane qui incarne le PS qui gagne. Maanaam PS bi gagné, Wilane moo koy incarné. Loolu dooxu keneen ku dul waxu Ousmane Tanor Dieng, yal na ko Yàlla yërëm. Lii am nag ci fan yii ci maison du parti da ko firndeel, parce que taxaw na fa taxawaay bu am solo, ndawam ay ndawam taxaw fa taxawaay bu am solo. Waaye it ñu yàgg a nekk fii mu ñuy wax, ñu dem fekk ko Dakar mu wax ñu ci kanamu kilifa parti bi yëpp, te ñu dégg seede yi encore yi nga xam ne seede nañ ko ci moom. Kon ñun am nañu yaakaar, bu ñu neexee titaru, bu ñu neexee daagu fii ci Kaffrine, fépp ci réew mi. Moo tax may ñaan ñun ndaw PS ñu doon ndaw yi gën ci ndaw ñi ci wàllu politique. Politique jaamu Yàlla la. Kii dugg ci politique ni ngi ci duggee comme ni ñuy duggee ci diine. Boo duggee ci diine ne man jullit laa, te samedi dimanche bu nekk nga dem xool lu xew ci église ba, wala nga ne man chrétien laa, te àjjuma bu jot nga dem nga xool li am ci jumaa ja, su yàggee ñi nga nekk duñ la wóolu. Kon conviction mooy dugal nit ci politique. Conviction boobu nag ñu gis ko ci suñu kilifa yi, rawatina Abdoulaye Wilane, tàmbale ko ci MES ba tey jiite union régionale, bañ yaakaar ci moom ëllëg ne mën na am taxawaay jiite parti bi ba jiite réew mi ëllëg. Kon ñun ndaw ñi war nañoo mën a am taxawaay bu mot sëkk ba ku ñu gis sawar a ànd ak ñun, ku ñu gis sawar ñoo gunge. En tout cas ci loolu message boobu la ñuy lancé bépp ndaw bu fi nekk. Li nga xam ne nag dénk nañ ñu ko mooy que ne fexe ba gën a massifier parti bi. Ñu ngi koy waxaat fii ci ndaje bii, di ko dénk suñu moroomu ndaw ñëpp, waaye di ko dénk élèves yi ak étudiants yi ak corps de métier yëpp. Tey jii corps de métier bu ñu leen xeeb, parce que tey bëri na ay ndaw yoo xam ne ay chef de garage lañ, te ku wax chef de garage wax ay apprenti yoo xam ne yaa ngi jàngal métier, te ñooñu ay leader d'opinion lañ. Il faut que ñuy dem ci ñoom di leen seeti, di leen encourager ngir ñu mën a dugg ci parti bi. Loolu moo mën a indi li ñuy wax massification. Waaye ci waxtaan bi gën na ci ne il faut que ñu amal ay formation. Formation yooyu fekk nañ ci suñu parti digal ñu ko, dinañu fexe ni ñu ko organisé ci ni mu gën a gaawee. Invité fi ay kilifa yoo xam ne yàgg nañ ci parti bi, xam nañ parti bi.
Te mokk nañ ci wàllu njàngale, ñu gën ñoo jàppale ci formation boobu ci suñu jeunes yi. Di wax tamit ne formation boobu benn la, waaye lii ñu def suñu ndaje yi tamit ci formation la bokk. Buñ ko xeeb, ku ci ñëw jéemal nga toog, nga déglu, nga takk di jël kàddu, di essayer pour que ëllëg bu la nee waxal, nga am nga xam looy wax. Boo ko defee, ëllëg di nga dem ci ndaje, ñu la waxal, nga ne fan laay tàmbalee. Loolu nag kenn ku nekk war na koo mën a moytu. Loolu ci formation la bokk. Waaye it wax ngeen fi ne il faut que réunion yi ñu def ko de manière périodique. Xëy na xat-xat yi bëri na, yite yi bëri na, waaye lu mu néew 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 dañ fexe ba chaque mois ñu am ci benn ndaje bu mel nii. Loolu mooy permettre plus gars yi di ñëw, plus ñuy indi seen i morom, plus mbooloo mi di gën a yàqu. En tout cas fii ci Kaffrine, ku ko xam ak ku ko xamul, koo fi gis nekkul fenn, xamal ni PS la, parce que Saloum fii dëkk parti socialiste la. Bam nekk Kaffrine ba nekk Kaffrine ba nekk Kaffrine ba léegi, maire yi fi jot a nekk yëpp ay maire socialiste lañ. Kon lu fi am lu ne rek PS moo ko fi def. Te fii ñu toog ñu tey muy mairie Kaffrine, léeg-léeg ma wax ko ndaw ñi, ñi nga xam ne laq nañ ay 20 at, 25, xam ne fii moo nekkoon keppaaru dof yi. Fii ci ki penc mairie Kaffrine fii moo nekkoon keppaaru dof yi. Wilane moo fi ñëw bale ko, fomp ko, nettoyé ko, tabax fi bâtiment bu mel nii tey. Lii nag kum dayul ci bëgg sa dëkk, kum dayul ci xam ni ñuy liggéeyee, kum dayul ci mën a maslaa, dara dox la doy. Parce que bi mu koy am boobu kat, ki fi nekkoon mooy Abdoulaye Wade, mu nekk opposant, te terewul ñu doon liggéey, terewul mu doon ànd ak ay ministre am, bokkuñ parti. Moom mës ta fal Ablaye Wade, mës ta ànd ak Ablaye Wade, mais ay ministre Ablaye Wade dañ ko doon dimbale ci liggéey bi mu doon liggéey fii ci Kaffrine. Loolu nag mënuñ ko wax ba bare te duñ delloo njukkal Aliou Sow. Aliou Sow bi mu nekk ministre des collectivités territoriales, ci la Kaffrine am bâtiment bu mel nii, ci la Kaffrine am bâtiment bu mel nii. Tey jii képp kuy ministre, moo xam nga dëkk Kaffrine, moo xam fépp fa moo nekk di liggéey ngir Macky Sall, war nga mën a jàpp Ablaye Wilane, parce que Macky Sall ba muy jóg xamul fu muy taxaw. En tout cas bu ñëwoon fii ci Kaffrine de, Ablaye Wilane moo ko doon gàttandu, yóbbu ko ci ay mbokkam, présenté ay kilifa ñu koy ñaanal, buy ñibbi mu jox ko sëriñ ne ko am yóbbaaleel.